Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati al aizza, asxaab al maali, saadat al ulama, samahat al shuyuux, ayyuha a'immatu al masajidi wal jawaami, ayyuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu siwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu yépp nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yal na dollee faj aaju yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yal nu Yàlla gën a téyel boppam, yal nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yal nu Yàlla gën a aaral boppam bi jaay seen wujudi wa alami shuhud. Lépp lu nu jaamu Yàlla mu néew ak mu bari, yàlla na ko Yàlla nangu te fulandil nu ko. Lu nu mooy Yàlla mu néew ak mu bari, lu nu xam ak lu nu xamul, lu nu tey ak lu nu teyul, yàlla na ko Yàlla jéggal te suturaal ñu àdduna ak àllaaxira. Yàlla mën nga ko, Yàlla na ko defal bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Mbokk yi, ajuma ji nu génn ñu ngi tàqaliko woon ci Useyru. Xam ngeen ni Useyru bi ñuy ubbi waxtaanam dañ leen waxoon ni nit ñi nga xam ni léeg-léeg dañuy xaabaabal ba jéggi dayoo, tudde nit ki Yàlla mbaa nga tudde ko doomi Yàlla. Bu noonu Yàlla dafa di nit bay am lu muy bañ, baat bi ko gën a déranger ci kaw suuf te ay jaamam di ko ko waxal mooy doomi Yàlla ak jabar Yàlla ak diw Yàlla la. Wax jooju moom lii bokk na ci yi Yàlla gën a bañ, bokk na ci yi Yàlla gën a dénoncé. Boo jàngee fa suratul Ixlaas, maa ngi doon wax ni ba muy wax sang bi alayhi salaatu wasalaam, qul huwa allahu ahad, ba muy présenté biographie dafa la leen ñoom bu ñu la laajee nee na allahu Yàlla day ahadun kenn la, lam yelit jurul kenn, walam yulad te kenn juru ko, walam yakun lahu kufuwan ahad te kenn du moroomam, dendul ak kenn, màppandoowul ak kenn, maaseewul ak kenn, bokkul ak kenn geño mbaa meen, bokkul ak kenn lenn, lépp moom moo ko ndar kepp, moo créé lépp te kenn créé wu ko. Kooku mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Ci wàllu jaamu gi itam mu gën a jege, ndax bële moom musiba la. Waaye gis nga qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'budun. Gis nga indi na beneen article ci wàllu jaamu ibaada, ngir rek ñu bañ a jaxase ak bañ a jaawale def diine yi diiney geño wala diiney famille wala diiney réew sàngam. Taxoon na bi yonent Yàlla Muusa ñëwee folli woon na diine yi fi nekkoon, ñépp topp ci. Waaye bi yonent Yàlla Isa alayhi salaam ñëwee nag, dafa folli diine yonent Yàlla Muusa nag. Diine yonent Yàlla Muusa valabalatul, il faut nga bokk ci almasixiya, bokk ci diine Sidna Isa alayhi salaam, di àtte woo évangile te muy injil. Injil bi nga xamante nag sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw na tam, diine jooju tam dafa daal di folleeku. Beneen diine dootul mën a taxaw lu dul diine sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ne Yàlla yónneewul ngir ni ñii ay séeréer lañu wala ñii ay tubaab lañu wala ñii ñoo dëkke gauche, ñii ñoo dëkke droite, wala ñooy grec yi, ñi ñooy perse yi, ñii ñooy arab yi, wala ñooy américains yi. Diine amul frontière.
Inna diina inda Allahi al islaam. Diine bu ñu ko dee wax ca Yàlla mooy diine islaam ji. Sunu borom nee na wa man yabtaxi, képp ku jàpp xayral islaami diinan, wa man yabtaxi xayral islaami diinan, ku jàpp beneen diine bu dul islaam nga diine woo ko, sunu borom nee na walan yuqbala minhu, duma la ko nangul, duma la ko reconnaître, ak loo ci mën a def tudde ko diine, ñëwul ci turu diine. Ndax diine gëj naa am ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alquran la, ñi gëm alquran te jàng xam nañu li may wax lan la. Te ne wa huwa, koo ko jàpp jeneen diine di ko diine woo, ëllëg yawmal qiyaam minal xaasiriin, ci ñuy perte la bokk. Kooku sunu borom subhanahu wa taala moo ko wax ci alquran, wax ko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bi yéefar yi sonn la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko da ngay ñëw jaamu sunu yàlla yi, bu ginnaaw subaa ñu jaamu sa borom bi, ndax ñu mën a am jàmm, ñu ku ne respecté sa morom la mu yor, ku ne fonk sa morom nangam nangam, seen wax waxi tappale yooyu. Sang bi sunu borom dafa yónnee Jibril jox ko carte article ni ko xul, wax leen ni leen yaa ayyuhal kaafiruna, yéen yéefar yi, laa a'budu, duma musa jaamu mukk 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 maa taabudun, li ngeen di jaamu seen foy yi, mukk ba abadan. Laa a'budu maa taabudun wala antum aabidun, tey dem yéen it du yàgg ba ngeen jaamu li may jaamu, ndax lii du bëgg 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 cee bokk taxu cee bokk, bañ cee bokk teewu cee bokk. Sunu borom mooy sélectionné jaamam yi nga xamante ni waxoon na ni inna ibadi laysa laka alayhim min sultaani, sama jaam yi ma sellal, yow Iblis amoo ci ñoom benn dérogation, mënoo ci ñoom dara, maa leen sellal sama bopp. Yéen nag kon bëgg cee ñëw taxu cee ñëw, Yàlla leen ci boolewul, kon du ngeen jaamu li may jaamu. Wala ana aabidu ma abadtu, te itam du yàgg yàgg yàgg, àdduna mën ko yàgg yàgg ma man may jaamu li ngeen di jaamu. Wala antum aabidun ma a'bud, te yéen du yàgg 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 ba ngeen jaamu li may jaamu. Waaye yooyu ngoyoo ngoy, lakum diinakum waliya diini, dem leen ak seenu kéefër ak seen féttéerlu, waliya diini, man ma dem ak sama diine, diine ji Yàlla gërëm mooy diine lislaam. Kon loolu dafa leer nañ pour ñu xam ne Yàlla kenn la, li diine jenn la. Bokkaale yiñ ciy def nag moo waral waxtaan yii di ñëw. Moo tax sang bi musul gëlëm, Yàlla da koy wax ni ko lii ma lay nettali sa nawle yonent yi fi yil fi jiitu woon di fi jaar, fekke woo ko, fekke woo ko ko fekke, soo ko mënee nettali mu leer naññ, daf lay rassurer ni la yow kon ci ñi ma yónni nga ci nga bokk, yow maa la yónni. Moo tax bépp nettali bu ñu lay nettali bu dul ci alquran wala ci hadis wala taabiina ya, boobu mu nettali du wér. Moo tax alquran rekk a wér, ndax Yàllaa ko wax, alquran dong nga wér, Yàlla nettali lépp. Moo ne ko faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Useyru bi ma la doon wax ni jiiñoon nañ ko fi doomu Yàlla la, Useyru ibnullah, Useyru doomu Yàlla la, loolu juif yi ñoo ko waxoon. Am na keneen koo xam ne nag moom nañu bëgg a dal nii tey, muy yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Yonent Yàlla Isa moom lañu fas yéene dal, waaye su ngeen dégloo ci commencement bi dina yóbbaale Zakariya, dina leen jundu Yaxya, dina leen indil Mariama mi yaayam, ñu door a ñëw nag ci Isa mii nga xam ne nag mooy waxtaan wi. Bismillahi rahmaani rahim. Kaaf haa yaa ayn saad. Zikru rahmati rabbika abduhu Zakariya, abdahu Zakariya iz naada rabbahu nidaan xafiya. Qaala rabbi inni wahana al-azm, wahana al-azm minni washta'ala ra'sa shayba walam aku bi du'aa'i rabbika shaqiya. Wa inni xiftu al-mawaaliya min waraa'i wa kaanat imraati aaqiran fahab lii min ladunka waliya yarithuni wa yarisu min aali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Yaa Zakariya inna nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Qaala rabbi anna yakunu lii ghulaaman wa kaanat imraati aaqiran wa qad balagtu min al-kibri itiya itiya.
Qaala kazalika qaala rabbuka huwa alayya hayyinun wa qad xalaqtuka min qabl wa lam taku shay'an. Qaala rabbi ij'al li aayatan. Qaala aayatuka allaa tukallima annaasa thalaatha layaalin sawiyya. Fa xaraja ala almihrab, fa xaraja ala qawmihi min almihrab, fa awhaa ilayhim an sabbixuu bukratan wa ashiya. Sadaqa allahu alazim wa ballaga rasuluhu karim. Bokk na ci kéemtaani sunu borom yi subhaanahu wa taala, dafa am araf yoo xam ne nii ñeenti araf la, am na juróomi araf, am na ñetti araf, am na benn araf boo xamante ne ay boppi saar la yuy ñëw di présenter saar bi. Waaye li ci boroom xam-xam yi gën a wax ci maandu mooy allahu aalamu bi muraadi bi zalika al xuruf, yàlla xam li mu namm ci xuruf yi mu wax. Oustaz Alioune Sall buy firi ba egsi foofu da ngay gis mu joxe exemple, mu ni tey bu président de la République doon def discours à la nation, ñépp di ko xaar, moo xam 31 décembre la wala 24 décembre la wala bu mu ci noonu, ñu di ko xaar. Président ñëw naan A B C D, yoo xam nga nit ñi dañ ni mais kii lan la bëgg a wax, lan la bëgg a wax, kenn xamul lan la, parce que doo ñëw di def discours à la nation di abrégé ay mots wala di junj, kenn du ko xam. Mu ngoog. Waaye ci alxuraan rek la ñuy nangoo yàlla junj lu mel ni alif laam miim, dégg nga, muy ñaari xaraf, kaaf haa yaa iin sood muy juróomi xaraf. Am na haa miim iin siin xaaf muy juróomi xaraf. Am na alif laam miim fa la yem muy ñetti xaraf. Am na sood, am na xoof, am na nuun, am na taaha muy ñaari xaraf, am na yaasiin. Yooyu yëpp ay xeeti tuuri la yoo xamante ne yàllaay waxe noonu. Kii ñu waxtaane nag, yàlla nee na maa xam li ma namm ci yooyu. Xajaasi loolu la wax, boroom xam-xam bari loolu la ñu wax. Mu ni zikru rahmati abdika Zakariya, yow Muhammad ñëwal ma tuddal la yërmande sunu borom ci jaamam bu ñuy wax Zakariya. Fekk na lu jiitu loolu Zakariya mii nijaay la ci Maryaama. Maryaama mi jur Isa alayhi salaam. Wax nañu ni mooy meer Hanna. Hanna moo jur Maryaama, Hannatu moo jur Maryaama. Da doon doxantu benn bis ci àll bi, ñu ne doon taxani wuti mat. Bi mu ko wutee mattam nag ba takk ba pare yanu say matt wi, naaju xaw a tàng, mu dox ba ci genn garab, mu yenni ku say matt wi, toog nag di noppalu, naan as ndox di féexlu. Ni mu téene nii ci garab gi, mu seen picc yi ak ay cuujam ci tàgg mi. Ndeysaan mi ngi bóof, ah, picc yi ndaw yi war ci kawam, picc yi ndaw di xeex di njongante. Yaay ji toog leen xool, ma nga bég lool, meer bi di leen xool ba yàgg xelam dem ci ne lay dooma neex, waaye doom moo neex. Waaye daan ni yàlla, man de soo ma mayoon doom danaa ko jël jox la ko kado, yóbbu ko mu nekk ca mihrab ba. Xam nga fan mooy mihrab bi de? Mooy foofu ñu wax alquds. Alquds mooy Aqsa, mooy foofu ca Jérusalem. Chrétiens yi am nañu fa wàll, niki noonu tam musulman yi am nañu fa wàll, juif yi tam am nañu fa wàll. Waaye alquds muy jàkka jooju ñuy wax foofu alquds, baytul xaram bala ca Màkka moo ko jiitoo 500 at. Maanaam Kaabatulaay musharraf moo jiitu mbooleem néeg bu ñu musa teg ci kaw suuf fii. Inna awwala, bismillahi rahmaani rahim, inna awwala baytin wudia linnaas lallazi bi bakkata mubarak fihi maqam Ibrahim ila axiri. Néeg bi Yàlla jëkk wàccee ci kaw suuf ñu ko fay jaamu mooy lëllët yi, mooy ba nga xamante ni moo nekk Bakka, Bakkatal mubaarak. Xam nga miim ak baa mën nañu wutante, daa ak daa mën nañu remplaçante. Bakka, Makka, Bakka mu ngoog. Bakka, Makka dina bokk na ci ay turam, Bakka, Batha, xeeti tur yu bari yoo xamante ne dëkk boobu am na ko. Ba dem ci xilaas saab di nga fa gis ak yeneen téere yu bari yoo xam ne ni Bakka ak Batta mu ngoog. Moom nag boo ko wëree nii te néeg boobu muy alqudsu, Kaabatullaahi musharraf am na 500 at yonent Yàlla Suleymaan door ko tabax. Kon yonent Yàlla Suleymaan moom moo tabax alquds foofule. Quds boobu fi nga xamante ni tam chrétiens yi bi nga xamante ni daaneel nañu ko, maanaam jullit yi fi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeewoon fasam mi bi muy riñaan di jëli julli juróom, foofu mooy seen wàll. Jinne yonent Yàlla Suleymaan yi foofu mooy wàllu chrétien yi, beneen côté yi juif yi ñoo ko moom. Maanaam barab la boo xamante ne daal jullit am nañ fa wàll, catholique yi am nañ fa wàll, juif yi am nañ fa wàll. Muy barab boo xamante ne boo fa demee julli fa am nga 500 ràkk, benn ràkk boo fa demee am fa 500 ràkk. Bu dee jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag di nga am fa am 1000 ràkk ci benn ràkk. Bu dee Kaaba ga nag di nga am 100 000 ràkk ci benn ràkk. Ma ngoog. Bi nga xamante ne nag tabax nañu jàkka jooju, meer Xanna bi jur Maryaama daan Yàlla man de bu ma amee doom danaa ko joxe addiya muy jox sama borom la, du ma ko liggéey loolu dara, du ma ko def loolu dara, dama ko def jaamu jàkka ji nga xamante ni neel du féete fenn, ci jàkka ji rek lay féete. Ndeke booba Yàlla na mën na koo may doom. Bi ko Yàlla mayee doom, doom ja nekk doom ju jigéen. Ah Yàlla, doom laa la ñaanoon de, waaye nag ki nga ma may jigéen la. Sunu borom nee na man maa gën a xam kat li mu am. Inni wada'tuha unthan wa laysa zakaru kal untha. Wasin naa ko waaye jigéen la, te jigéen ak góor nag yamul. Waaye nag mu dëggal waxam, yóbbu xale bi ca jàkka ja. Bi ñu demee ca jàkka ja nag, kilifa ya fa nekkoon ci yore diine Isa alayhi salaam ni ñoom it nanu xool kon xale bi ku ko war a yar, parce que tam mënuñu jël ni rek indi ko fii te amul ci loxo yi ku mu nekk. Ah waaw, ku ko war a yor, ku ko war a yor. Ñu ni kon nañ dem ci naaru Urdun. Bu ñu demee foofa, kenn ku ci nekk nga jël sa bant sànni, su bant bi sampoo taxaw nekk kéemtaan, ñu xam ni Yàlla yow la désigné pour nga yar xale bi. Ku sa bant tëdd nag, ñu xam ne yow waruloo ko yar. Ñu dem ñoom tam sànni bant ca naaru Urdun, ñépp seen bant yi tëdd. Zakariya moom bantam daal di taxaw, samp ni jodd taxaw. Ah Zakariya, kon nag xale bi sa cër la, xale bi sa cër la, xale bi sa cër la. Nooge noonu ñu ñibbisi, ñu jox ko xale bi mu di ko yar. Mais li ci yéeme mooy saawu fa Zakariya demee di ko nemmeeku ak di ko xool, dafay fekk ñam woo xamante ne ni moom togg ko indi ko, te keneen dugg fi indi fa ñam wa, waaye ndaw si muy Mariama mi ngi lekk ñam woo xamante ni ñam wu rafet la. Gis nga Mariama jigéen ju sell la.
Mariama jigéen ju baax la, jigéen la joo xam ne Yàlla gërëm la, Yàlla bëgg la, cadeau la boo xam ne Yàlla moo ko jox Hanna, muy mère Hanna mi nga xamante ne moo ko jur. Waaw, Zakariya ne ko waaw, anne laki haza, waa sama ndoom yow lii ngay lekk foo ko jëlee? Xale bi ni ko haza min indillah, man de lii bàyyikul fenn, ci Yàlla rek la bàyyi ko, Yàlla mi ma bind fi la lii bàyyi ko. Zakariya nag commencé moom itam xam ne ndeke Yàlla mën na lépp. Gis nga ku xam Yàlla rek dara dootu la yéem. Gis nga ñi yéemu mooy ñi jotul xam Yàlla, maa ñi jàngul Yàlla. Jàng mu rëy mu bare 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 te Yàlla nekku ca, gaaw laa jommal dafay yomb, gaaw toj sa bopp bi dafay yomb, comme ni ko sunu penc nekkee. Nga xamante ne léeg nga dégg nit wax wax boo xam ne rek sànni ko ci biir nit ñi, bu demee ku ne na di la woo waa de li ñuy wax nag ah nangam li ñuy wax nag, fekk fu dara nekkul def fa dara dafay yomb. Li Oustaz Alioune Sall di wax ni moom dafa jomme ba pare, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jommal. Allahu akbar, wax ju rëy ngi noonu. Nee na sang bee ma jommal, Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ma jommal. Laay wax nga dëgg, ku Yonent bi jommal dara du la jommal. Léegi nga dégg ñu wax ci internet bi benn wax boo xam ne nit ñi ñëpp di ku ne di laajte, ku ne nangam nangam nangam, fekk na du dara, Yàlla xam na ko, du dara, loolu la ñuy wax du dara. Ma ngoog. Waaye bi nga xamante ne xale bi nee na ko haza min indillah, lii de mi ngi ci Yàlla moo ma ko jox. Au lieu kon moom mu yem ci yéemu rek, moom dane kon naa ñaan Yàlla, ndax may tam bëgg naa doom te amuma doom. Yàlla miy jox xale bii li muy lekk, bu dee jamonoy banaana la, nga xam ne jamono banaana jeex na, kenn du gisatu ko fenn, période banaana amatul, su ñëwee fekk banaana bi xale bi da day sawar ay banaana. Bu fekkee jamonoy mango la, xam ne mango kenn gisatu ko fenn, bu xale bi dee añ ba pare deseeram mango lay doon. Ak ay ceeb yoo xamante ni bu doon ci ji jamono, ceebu ndar, ceeb bu dijj boobu buñ toog mu ñor xomm nooy népp, ànd ak jën wu mag tabaarakallaa, ba daal ñuy sant sàmb bu ñu ko tiimee rek suur. Yooyu lay fekk ci mihrab bi, ci biir néegu xale bu jigéen bi, mu yéemu lool. Léegi nag sunu Boroom di wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ko nag ma wax la nag Zakariya moom mi gëm boroomam, bi loolu amee nu mu def, dafa ni isnaada rabbahu, dafa daal di woo boroomam nidaan xafiya, woo gu ñeewante, woo gu woyof la woo boroom. Lu mu wax? Qaala, daf ne rabbi, yow sama boroom, inni man mii day di Zakariya, waxaan yal azm, màggat na, waaw sama yax yépp commencé na màggat, man a màggat nuyu na ma, wastaala ra'sa shayban, sama bopp bi fees nag bi jaaw, màggat dëgëratuma, maa ngi jëm màggat, te itam daal amatuma kàttan. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, te itam gëm naa ne yow su ma la ñaanee digg ma may, yow doo delloo ñaani aji ñaan la. Rikk nag inni man mii de xiiftul mawaaliya, ragal naa lool ndono, ragal naa daal ni su ma fi jógee famille Imran moom dootuñu am ku leen yoral diina ji, dootuñu am kii, te ñun diina rek lañu xam, lu baax rek lañu xam ci sunuy maam ak sunuy maamaati maam, diina rek lañu ci xam, lu baax rek lañu xam. Xiftul mawaaliya min waraayi, ragal naa sama ginnaaw laal, duma am ku jël flambeau bi, duma am ku jóg taxaw ni mu war a taxawoo diina ji ak jàkka ji. Wa kaanat imraati aqiran, te sama soxna si màggat na, sama soxna si màggat na, bu doon ci ji jamono naan ménopause na. Kon fa habli min ladunka waliyan, may ma ci sa dund bi, sa àdduna gi, may ma ku ma mën a bay sama ginnaaw wala ku ma wuut sama ginnaaw, maanaam doom la ci bëgg. Doom jooju yaru si ni dana ma mën a donn, wa yarusu min aali Yaqub, te dana mën a donn famille Yaquba. Wajalhu, Yàlla te nga def ko rabbi radiyan, doom joo gërëm. Xam nga ñu ba dañu ñaan doom rek, waaye du ñaan doom ju baax. Doom rek, doom rek ngay ñaan, doom yomb na di, waaye ñaan doom ju baax moom la Zakariya wax. Yàlla Waj'alhu rabbi radiyan, yàlla nga ko def doom joo gërëm, doom ju laq sa ngërëm, doo xamante ne du def mukk lu ñu naan ndo mbaa muy wax lu ñuy taxe lu ñuy jàpp gémmiñ ci pénc. Mu ne ko yaa Zakariya, sunu borom nag di ko tontu nag ba mu ñaanee ba pare, sunu borom di nga jógal foofu nag ma tontu la. Yaa Zakariya inna nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Yaxya. Dinaa la bégale, dinaa la bett xéewal, dinaa la bégale xale bu góor boo xamante ne ni muy tudd moom dong moo koy tudd, ismuhu Yaxya. Yaxya boo dee boo jiitalee yaa bi mu indi Yaxya, maanaam finition bi mooy commencement bi. Yaxya jëlaatal ci suuf nga ne Yaxya, toujours noonu la. Ngoog Yaxya daanaka 28 ans mooy li mu dund, mooy turam woowu 28 la lay indil. Sunu borom ni ko danga lam naj'al lahu min qablu samiya, tur wi kenn mësu ko tudd, kenn mësul tudd wii tur ku dul moom mi, te moom dong maa la koy jox. Xanaa wax ji kon doyoon na. Waaye Yaxya maanaam Zakariya, sunu borom di wax ak moom wax ji neex lool ndeysaan, waaye doyalul. La daloon yonent Yàlla Muusa ba muy wax ak yàlla te kàddu gi neex lool te doyalul. Wa maa tilka bi yaminik, lan moo nekk sa loxo ndeyjoor? Qaala hiya asaaya, sama yet la, atawakkau alayhi wa ahushu biha ala ghanami. Wax ja gudd lool. Moussa loo yor? Kodd gi neex ci la, mun ko aw yet laa yor, dama ciy sàmm xar yi, su may sàmm xar yi moom laay gàddu, su ma demee bay gis sax garab gu sëq dama ciy bàccal xar yi. Wax ja gudd lool, ndeke booba dafa taxamte ko wax suñu borom, looloo ko neex. Waaye nag gis nga Zakariya tam, gis nga ku ñam wax ak sa borom, jeneen wax dootu la saf. Moo tax ñiy julli julli gu gudd da ngay xam ne ñii am na lu ñu yëg. Waaw, am na ci ñoo xam ne bu ñu dee julli da nga yëg ne ñii la ñuy julli doo la forme rek ala wa salaam daa dem seen déedéet, dañu koy julli teylu baat yi, jàng jàng mu leer, nga xam ne ñii yàkkamtuñu, demuñu fenn lu gën fi ñu nekk. Voilà, am ñoo xamante ne day boo dégg am na ñoo mënuñu supporter sax waxu arabisant. Waaw, ñoom seen wax dafa gudd quoi, ay seen wax nangam nangam, fekk demoo fenn, yàlla la ci boolewul rek. Déglul, qaala rabbi anna yakunu lii gulaam wa kaanat imraati aaqiran. Waaw yow sama borom, man naka lay mën a am doom sax? Xam nga moo ko laaj ba pare di yeddaat boppam, naka laa mën a amee doom sax te sama jabar ji màggat na, ménopause na. Wa qad balagtu min al kibri itiya, te man màggat naa. Qaala kazalika qaala rabbuka huwa alayya hayyinun. Su mu ni ko sa Jibril ni ko sa borom nee na loolu lu yomb ci moom la, comme tànk ci ndox mi naan la, comme bonjour bonsoir la. Sa borom ni ko nag na waqad xalaqtuka min qabl, du yow yaa ngi nii dama laa bind lu jiitu nga may ñaan doom. Walam takku shay'an, te bi ma lay bind doo woon dara, toq man ni yu nga woon boo xamante ne foo laal fu mu la laal nga raxasu. Ngay koo xam ne nii yoroo dara, amooy bët, amooy nopp, amooy tànk, amoo dara. Ah, ma xëy xëy jox lay nopp ngay dégg, am ay bët te loo xool nga mën koo xàmmee. Kon kay yàlla moo mu la defal loolu, mën na la may doom sans nga am condition. Boo demee suratul insaan, sunu borom wax ni bismillahi rahmaani rahim, hal ata alal insani xiinun min ad-dahri lam yakun shay'an mashkura fa ja'alnaahu samian basira. Yow Muhammad, waxoon naa leen mbiru nit, mu ni yaa kañ waxaat ma ko, mu ne xiinun min ad-dahri, tolloon na ay jamono lam yakun shay'an mashkura, doonul dara lu ñu mën a tudd, ndox kese la, du dara. Nga xamante ne millions yi doomu aadama mën nga leen def ci xottu gerte, millions yi doomu aadama xaj nañ ci xottu gerte. Booba daraja la nit amoon. Nit muy nekk toq man yu ay millions yi doomu aadama, benn toq man yu rek mën na nekk ay millions yi doomu aadama, mais mën am ñaar ci dund ba kenn ci dund. Kon bu yàlla ne ëllëg yéen ñëpp naa leen dajale benn place avec la manière, mën nañu dajale rek ci nii ñu toll sax ñun, ni ñu dajale ñun ñëpp, adduna bi yëpp mënoon nañu xaj Sénégal, mbaa ñëpp xajandoo benn yoon ci sunu palais bii. Yàlla mënoon na ko, yàlla dara la tëlewul.
Ndax daraja bi mu lay def bi nit ki nekk toq man yi bi génn ci sa kanam, nga xamante ne toq man yi boobu muy sperme bi, soo ko sottee ci xottu gerte woowu, ñi nga xam ne am nañu laboratoire ak ñi nga xamante ne mën nañu am nañu xam-xam yooyu, suñu mbokk yi docteur yi gàcc ngalaama, ñu nga xamante ne mën nañu ko jël def ko ci beneen jigéen, kooko am doom. Waaye nag bu dee ci wàllu ibaada, ci jaamu yàlla, jël man yub jaambur def ko ci jabaru jaambur xaraam la, tifaaqan njaaloo la. Bu dee nag njaaloo sa maanaam sa man yu jëkkër mën nañu ko def ci beneen laboratoire, fexe ba def la ko yow nga am ci doom, loolu mën na nekk. Waaye jël bu jaambur di ko jox ci keneen mu ci am doom, loolu lislaam di ŋàññi. Kon yëf yaa ngi noonu. Mu ne ko man mi la defoon noonu, xamoo dara, mënoo dara, taxoo dara, nga xëy tey di bàkku ni mbër nga am di wax say soxla, man moom maa la mën a may doom. Sig leen foofu rek mbokk yi. Kon yàlla may la doom, wala doom ji wax ci su nga ne kii yàlla la wala kii doom yàlla la, seytaane mooy liggéey ci xeli nit ñi, ci maayinu nit ñi, mooy jékki-jékki ne lii est-ce que lii yéemu la yow, kon lii est-ce que lii du lii, est-ce que lii du lii. Te yàlla yónni wuñu fi nag ñuy làmbatu est-ce que, est-ce que, non non, laaj dul jeex. Suñu borom nee na moytu leen loolu, moytu leen di ma jiiñ jabar, di ma jiiñ doom, moytu leen di ma ko moytu tuub, loolu baax na, baaxul. Li ngeen def am doom, su ma ko doon def am doom kon kenn du leen tuddati, ndax kon ba tey suuf ak asamaan anéantiru nañu. Waaye déglu rek sunu borom subhaanahu wa taala mook jaamam bii di Zakariya. Xaal Zakariya ni ko yow sama borom, ah wax nga dëgg de, waaye ij'al li aayatan, kon defal ma kéemtaan, baa nga def ma wan ma lu xaw a dal sama xel ci ne di nga ma may doom. Sunu xaala aayatuka allaa tukallima naas salaasa layaalin sawiya. Mu ni ko kéemtaan bi ma la ci wax ne mooy 3 fan bu ci wax ak kenn. Gis nga yàlla fi mu jaar ay mbiram encore. Moo tax léeg-léeg nga tere loo xamante ne nii doo xam foo koy teg. Pourtant mënoon na ko may sax doom te du ko ne bul wax ak kenn. Waaye gis nga li mu wax, may na ko doom, ni na ko ne bul wax ak nit ñi 3 fan yu mat. Nee na fa xaraja ala qawmihi min al mihrab fa awha ilayhim. Zakariya génn ci jàkka ji rek, daal di jàkkaarloog askan wi muy taalibe yi. Ni leen an sabbixu bukratan wa ashiya, yéen ñëpp nun jàpp di sabbal sunu borom, di màggal sunu borom, di tagg sunu borom, bu kenn wax dara fii may génn, bu kenn génn, bu ma kenn laajte, bu ma kenn seet. Mu ngoog yàlla may ko doom ji ñu wax Yaxya ci diir boobu ko sunu borom waxoon, soxnam sa ëmb ca ba wasin ca doom ju góor ji ñuy wax Yaxya. Yàlla jël doom ji def ko yonent nga xamante ne moom it dundul lu yàgg, waaye alquran indi na aw turam, waxtaan as lëf ci dunduk yonent Yàlla Yaxya alayhi salaam. Moom itam rey gu ñaaw lañu ko rey, ndax ci histoire bu gàtt bi nga xamante ni moom it kalaame nañu ko te yahut yi doon ko rey, dafa daw Iblis ni ko mën naa la sowe de, waaw ci waxin gaañ yi, mu daw dugg ci rëm garab gi. Iblis daw dem ca gaañ leen maa xam fu mu dugg, ñu ko fu mu dugg, mu leen ci garab gi la dugg. Gaa yi jël ak si siyee garab gi rey ko ci reyinu ñaaw, noonu lañ ko mujj reyee moom Yaxya mi. Waaye sunu borom néew nag yaa Yaxya xusil kitaaba bi quwwa, jëlal constitution bi ci kàttan, jëlal constitution bi te mooy téere bi, tere lu bon, santaane lu baax. Yàlla nee na jom mujj naa ko tam wa ataynaahul xukma, jox naa ko sagesse, jox ko diplomatie, sabiyan bi mu nekk xale, wa xanaanan min ladunna wa zakatan wa kaana taqiyan. Nit ku baax la, nit ku ragal yàlla la, nit ku sell la, nit ku mën a yërëm ay waajuram la, xale bu ñeewante woon baayam la, ñeewante woon ay yaayam ak ay kilifaam, xale bu amoon teggin la, xale bu rafetoon jikko la. Mu ngoog noonu la ko sunu borom subhaanahu wa taala mayee doom te mooy Yaxya. Yàlla mujj ko jox ab téere, moom itam Mu liggéey, xam naa duñu ñëw ci ay waxtaanam ca bis yële ñu jëm ca kanam incha allah. Léegi nag meer Xanna mi ñu tàmbalee woon, nga xam ni moom Xanna moo ñaanoon Yàlla doom, te doom ja nekk doom ju jigéen, te mooy Maryaama. Maryaama moomu ci lañu war a jëm nii nag incha allah. Alquran nee na: wazkur fil kitaabi Maryama izin tabazat min ahliha makanan sharqiya fattaxasat min dunihim xijaaban fa arsalna ilayha ruuxana fa tamathala laha basharan sawiyan. Wazkur, fàttalikul yow Muhammad, ma wax la ci mbiru Maryaama. Boo ko fekkee woon sax ñu mën a wax, waaye comme fekke woo ko te nit ñaa ngi ci am def def le xamuñu ko, man Yàlla mi ko xam fekke ko te fekke lépp, yónni la ci biir yonent yi nga def yonent. Soo ko mënee faram fàcce ba mu leer naññ, kon day wane ni ko yow yonent nga, maa la yónni. Mu ni ko waxal, mu ni ko bi nga xamante ne nii Maryaama fàddu na ay mbokkam, mi ngi ci mihrab bi, mi ngi ci jàkka ji, du génn, du wàcc ci suuf, amul lu muy soxla ci bitik, amul lu muy soxla ci magasin, soxlawul dara. Jaamab Yàlla la bu Yàlla def ci kaw mu nekk fa, mu jël Yàlla def ko muy ijaabam. Sunu boroom nee na bi ma nammee ci moom mu am doom, dama yabal Jibril mu soppaliku nit. Bi mu yeggee ni bañaax dugg ci biir, Mariama dafa tiit, xëy na da ko fekk muy fóot, wala da ko fekk muy togg, wala da ko fekk muy am na daal lu muy liggéey. Waaye bi mu ne jameet moom Jibril ci wetam, Mariama dafa tiit, ndax booba am na jenn waay ju lakkale ju ñuy wax Taqiyu, yoo xam ne dafa daan nekk ci dëkk ba di lëmbe ba ñëpp aw turam ñëpp dégg ko ngir jubadi. Moo tax bi mu ñëwee ni ko suma borom day namm na ci yow nga am doom, te it loolooy sama tànk fii ci yow. Mariama dafa tiit. Qaalat inni a'uuzu birrahmani mink in kunta taqiya. Maa ngi muslu ci Yàlla, maa ngi làqu ci ginnaaw Yàlla, maa ngi bootu ci Yàlla, ci yow. Yàlla na ma Yàlla musal ci yow. Bu fekkee yow yaay Taqiyu mu may dégg, yàqkatu der boobu nga xam ne ci jigéen ñi rek la topp di yàq seen der di leen tuumaal ak di teg ñoom lu ñaaw, bu dee mooma day Yàlla na ma Yàlla musal ci yow. Làqoon naa la jumaa ja day, làqoon naa la Kaaba ga, ku doon ci ji jamono suñu waxi jamono. Qaala innama ana rasulu rabbiki. Nee na mu ne ko man de sa ndawal borom laa, man Yàlla moo ma yónni ci yow ngir li ahaba laki gulaaman zakiya, ngir ñu ma may la doom joo xamante ni jur ñaw lay doon, doom ju baax, doom ju yiw moom lay doon. Man duma taqiyu, duma nit, Yàllaa ma yebal. Xaalat Mariama ni ko anna yakunu lii gulaam, mu ne man naka sax, man naka lay amee doom? Walam yamsasni basharun walam aku baxiya, amuma jëkkër, sëyuma, baarewuma, awma waxaale, te itam nekkuma nit ku beew ku moom boppam di wàcc di dem fu ko Yàlla yabalul. Nga ni ma damay am doom, naka lay amee doom? Qaal kazalika qaala rabbuka huwa alayya hayyinun. Ndeysaan mu ni ko Yàlla mën na lépp, li ngay wax nii yow la jaaxal, li ngay wax nii yow la bett, waaye Yàlla mën na lu nekk, Yàlla dara tëwu ko. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun. Lenn ci ay mbiram lépp lu mu ci nam ma def rek danaa loola nekkal mu nekk na mu bëggee mu nekke ko. Mu ngoog moo tax sunu borom ni ko di nga ko am, waaye Wa linaj'alahu ayatan linnaasi wa rahmatan minna wa kaana amran maqdiya. Lii Yàlla daf koy def ngir nga nekk kéemtaan ci nit ñi. C'est la première fois yow nga am doom joo xam ni duñu ne kii mooy baayam, du ko góor di jur, du ko rapport sexuel di indi ci kaw suuf, waaye ci kàddug sunu boroom Isa ruuxallaa mu ruux sunu boroom subhaanahu wa taala gi Yàlla namm ci sa ruuxum gi yow nga génn ci baatu kun fa yakun, di nga nekk kéemtaan te itam da nga nekk lu bette. Loolooy tax mu nekk lu yéem nit ñi, te itam kooko bu juddoo dana wax. Ci bi mu nekkee liir bu toy xépp ci lay wax, wax ju leer nañ, te dina la setal yow, ndax am na wax joo xamante ne ak tuuma joo xam ni àllaaxira rek lay leere, waaye yow sa tuuma fii lay leere nañ bala ñu fay jóge. Sa tuuma ji doo ko yóbbaale mukk. Laa ilaha illallah. Alquran nee na bi nga xamante ni loolu am na, bi mu wasinee daanaka xam nga boo gisee lépp, ñii ne nañu ëmb na ko 9 weer, ñii ne na nangam nangam, waaye Oustaz Alioune Sall ci attey bayaan sooy firi fa, xam nga bu nee summa wala nga ne wa, am na diir bu ñu mën ni jàpp na ko, am na ko ci diggante, waaye fa moom foo gisee ca saasa la, ca saasa rek ma ngoog. Nee na fa xamalathu, ne benn, fantabasat bihi makaanan qadiya fa ajaa al maxaadu ila jis i naxla. Ma ngoog ca saasa rek mu ëmb, maanaam ci saasa mu jafte ëmb wasin ko. Bi mu ko wasinee nag mu tiit nag moom Mariama, dani yaa laytani mittu qabla haza, aka neexoon ma dee wuute lii, wa kuntu nasiyan mansiya, ma nekk ku ñu fàtte fàtte sama yax, ay gi gàcce fu ma ko jëme, mooy man fu may sete, fan laay mën a waxee lii am naa doom, fan laay mën a waxe ni am naa doom ak nu may sete. Te xam nañu ku nekk xam na ni doom rapport ak yi indi, kenn xamaluma dara, demuma dikkuma ñëwuma, sama baay bii ma nekkal ci biir kër gi nan la deram di sete. La ilaha illallah. Waaye bala ñuy ñëw ci la ka doom ji setale ba mu set wicc, ku wasin ku ne da ngay am, da ngay xiif, da ngay soxla ruy wala nga soxla tiir, ndax fu deret di génne fu nekk deret moo ko mën a remplacer, wala yàpp wala leneen. Ku wet laay sage-femme yi. Mu jaaxle nag, sunu borom ni ko bul tiit, soom bi wala ruy bi mi ngi noonu, ëkku tàndarma googu nga doon wasi gis gi sa wet foofu, ëkku tàndarma bi jàppal ci ëkku tàndarma gi, soo ci jàppee rek ëkk gi dana jebbi ñor ci saasi nga mën cee lekk. Mu daal di jàpp ci ëkku tàndarma gi. Loolu wa xuzzi ilayki bi jis i naxlati tusaaqit alayki rutaban janiya fa kuli washrabi wa qarri ayna fa imma tarayanna min albashari ahad fa quli inni nazartu lirrahmani sawma. Yàlla mën a xeex te mu mën a jàppale waayam. Mu ni ko lekkal ci tàndarma gi ba dëgërlu, te nga lëmas sa doom ba mu jekk, sa yoon nekku ci, bul lay, bul layi, bul wax dara. Ku la wax rek nee ko man dama woor, dama woor wax, maanaam duma wax, duma ci wax. Xale baa ngi nii, laaj leen ko. Waaye mbokk yi ñu déglu, ñu teg sunu baaram fii incha allah ci liir bii di door a juddu. Mariama ngi tiit, xamul fu mu jëm, daw tuuma, ndax gor mënta taxaw fu nekk dafa miima ka weddee ka waat, dangay mujj bàyyi lépp ci loxo Yàlla rek. Loolu rong nag ndeysaan, ndaw mitti.
Waaye dañu teg suñu baan foofu incha allah ba ajjuma jële ñu jëm, ñu ñëw nag seet ba xam nan la Isa di waxe ak borom subhanahu wa taala ak Mariama nan lay sete. Oustaz Alioune Sall mi ngi moom la ñuy xaar léegi mu dugg si ci tafsir bi. Bu daanee lañu jox sëñ Mbàkke si la incha allah. Man bu guddee jàmm dinaa dellusiwaat 22h30 ñëw yéen ci al minbar incha allah. Pape Ablaye Dieye moo namee frère moo nekkoon ci technique bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.